Chers internautes yu Kenn Bëggul TV, dal leen jàmm, dalal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi. Ñu commencé koog Walf Quotidien mi dellusiwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la suñu système de santé bii nekkee. Yéenekaay bi di ñu xamal ne médecins yi depuis 2 semaines ñu ngi artu nguur gi. Fi mu toll nii nag caaxaan jeex na, dëgg ci des, ndaxte ñoom kuréelu syndicat yi nekk suñu hôpital yi fas yéene nañoo démarrer seen grève yi ngir xeex seen àq. Yéenekaay bi nañu jàpp leen le 16, 17 ba le 18 mars 2022, mën na la jour yi yëpp Fédération des syndicats de la santé dañ koy grève. Sud Quotidien feelu ko ca wet ga ne enseignants yi sax ñoom laa la wax ñi ñoom tam ñu ngi artu ne nguurug Sénégal gii bu moytuwul ñu delluwaat ci grève bi, ndaxte depuis signature seen accord yii boobu ba léegi si nguur gi daf leen a dummóoyu. Enseignants yii di artu tey sàkku ci nguurug Sénégal gi ñu respecté accord yi, defaraat calendrier scolaire bi. Yéenekaay bi ne démb enseignants yi yuuxu nañ ba ca kaw, xamal nguurug Sénégal gii nag ne ko delluwaat ci grève yi du dara ci ñun. En tout cas ci jamono jii ñuy wax ak yéen, am na ci yenn kuréelu enseignants yoo xamante ni commencé nañoo grève, di enseignants yi nekk ci université publique yi. Ni ki tey jii duñu dugg ci amphi yi. Yéenekaay bi dañu xamal ne ci jamono boobu SAEMS ak CUSEMS ñoom ñu ngi artu ne nguurug Sénégal gii bu ñu jëlul décision bu leer fii ak ay fan laa la wax danañ delluwaat ci suñu grève yi, te su boobaa calendrier scolaire bii dana gën a jaxasoo. Critique yéenekaay ubbi xët bu yaatu jagleel ko élection législative yi ñu jëm. Yéenekaay bi dañu xamal ni gannaaw ñaari problème yi nga xamante ni fan yi yëpp auto politique gi ñoo ngi koy waxtaanee, muy problème mu parrainage bii ak caution bi, yéenekaay bi ñu xamal ne lii nag terewul jeunesse bii danañ dem voté ji. Te booy xool ba xool ci Sénégal gii, jeunesse bi ci boppam ñoo ëpp ci ñuy voté, te ñoom nag takk nañ seeni dàll, jëli seeni carte, fas yéene participer ci élection législative yi ñu jëm. Yéenekaay bi dañu xamal ne ñi artu kay jamono ji ne bu ñu moytuwul élection législative yi dana metti lool ci ñoom, moo di jeunesse su Benno Bokk Yaakaar gi nga xamante ni ñu ngay yuuxu, il faut que seen responsable yi bàyyi leen ñu jël terrain bi. Yéenekaay bi ne jàppal waa Ànd Jëf, PADS ak yeneen ndaw yoo xam ne ñoo ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar dóor nañ ci table bi ngir Macky Sall mii bàyyi leen xel ci élection législative yi. L'info yéenekaay di ko dëggal ne fi mu toll nii kay Benno Bokk Yaakaar commencé naa yëngatu, te booy xool ba xool ci xeex bii daf cee wér lool gannaaw coow parrainage bi nga xamante ni ñoom dong ñoo ci gis seen bopp. Yéenekaay mu ngi xamal ne fi mu toll nii nag coow li dafa bari lool, ndax booy xool Moussa Sarr mii nekk ndawi LD bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñaawlu na lool doxalin bi nga xamante ne nii moom la Benno Bokk Yaakaar yi doxalee, tey sàkku ci Macky Sall ak yenn kilifa Benno Bokk Yaakaar yi ñu bàyyi xel bu baax jeunesse bi, rawatina ci investiture yi ci élection législative yi ñu jëm. Li si laa la wax nañu investir ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar. Bu dee ci wàllu caution bi ak parrainage bi moom, ñoom ndaw yi Benno Bokk Yaakaar yi pare nañu pour dem ci terrain bi lépp ngir indil ndam seen coalition bii. As Babacar Gueye nekk ndaw ci parti bu réew mi bokk ci Benno Bokk Yaakaar moom tam di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga parrainage bi nga xamante ni moo indi coow ci réew mi, ñun ndaw yi Benno Bokk Yaakaar yi tiituñ ci, ragaluñu ci, ndaxte ci 2 weer war nañoo mën a am lu ëpp 34 000 parrain, te li ni mel lu ñu wóor la. Yéenekaay bi ñu xamal ne ñi d'accordul ci parrainage bii kay moo di waa Yewwi Askan bi. Saliou Sarr bokk ci opposition bi di xam ne ci biir yéenekaay bi ne amul benn acteur politique bu la mën a waatal ne consensus am na ci waxtaan bii. Lii man maa la ko wax, parrainage bi laa la wax du parti politique yi, coalition yëpp ci d'accord, te booy càmbar sax Sénégal gii matuñu 7 millions d'électeurs. Kon nag naka la ñu mën a imposer yenn nombre ci signature yi? Lii moo jar a laajte. Déthié Faye bokk ci non alliés yi di xam ne ci biir yéenekaay bi de li jar a laajte kay dëgg moo di Sénégal gii est-ce que mën nañoo contrôler signature yii ñeel wàllu parrainage bi? Moom membre non allié yi di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga lii mbiru farce la ak yàq bu xaalis. Sénégal amuñu matériel bu xarañ bi buy permettre ñu xam lii signature bu baax la wala bu bon la. Kon nag coow parrainage moom dañ ko war a jël tege ko nële ca ginnaaw. L'Observateur ne li ñu war a tegee ginnaaw koy dëgg moo di poste premier ministre bii nga xamante ne nii bi ko Macky Sall waxee ba léegi si laa la wax France daani xëddeem kenn gisu ci lenn. Yéenekaay bi ñu xamal ne ku ko defoon sa xel bu yóbboo nga fàtte ko, ndax booy xool président de la République discours bu sérieux bi mu ci amoon ak léegi si dafa mel ne def cee jógee. Saa yu conseil des ministres ñëwee ñu jàpp ne tey lay coppite di am, ba léegi si amul benn changement. Yéenekaay bi ne def leen seetlu rek, xool leen bu baax a baax façon bi gouvernement bi di communiquer, dafa mel ne li ko gën a yitteel moo di élection législative yi, xëy na boog buñ ci génne ñu nommé premier ministre bi. Réew mi quotidien ubbi xët bu yaatu jagle ko Pape Amadou Sarr mi jiite woon DER. Yéenekaay bi ñu xamal ne niki démb la ko Macky Sall dàq ci postam bi gannaaw kàddu yu rëy yu ñàkk kersa yu mu jël jagle ko kilifa diine yi. Direct News di ko dëggal na ci journée internationale de la femme bii daal ci la Pape Amadou Sarr profito yàq lu mel ne xeme suñu kilifa diine yi, kàddoom yi ñaaw loolu. Waaye xoolal rek, amul 24 heures Macky Sall génnee ko ci postam bi nga xamante ni moom la jiite woon. Yéenekaay bi def taxaw seetlu ci gestion wu Pape Amadou Sarr gannaaw ay milliards yi milliards yoo xamante ni def nañ ko ci biir DER bi te amul benn njariñ ci jeunesse bi. Jigéen ñi naka noonu gisuñ seen bopp ci DER bii. Yéenekaay bi nga xamante ne Macky Sall waajaloon na dàq Pape Amadou Sarr mii, xanaa kay occasion moo fi taxaw, ndax moom Macky Sall ci xayma yi mu def gis na ne jeunesse su Sénégal bii bu fekkee ne voté nañu sanction nguur gi, c'est parce que gisuñ seen bopp ci DER bi. Te moom mu ko jiite di Pape Amadou Sarr amul benn explication bu mu def lu dul bàyyi ba le 8 mars bii ñu génn di yëkkati ay kàddu yu ñàkk tegg ñàkk kersa di ko teg ci suñu kilifa diine yi. Li ni mel nag moo tax Macky Sall foqati poste bi nga xamante ni moom la dénkoon Pape Amadou Sarr te mooy directeur général bu DER. Vox Populi di ko dëggal ne Pape Amadou Sarr nag dafa tooñ, tooñ na lool suñu diine ji, tooñ jigéenu Sénégal, tooñ suñu sëriñ si, ndax kàddoom yi boo koy dégg ëpp na ciy nopp. Le Témoin yéen kaay dellusiwaat ci kàddu Pape Amadou Sarr yi nga xamante ni moo waral ñu dàq ko ni ki démb ci DER. Yéen kaay bi di ñu xamante gis nga Pape Amadou Sarr ci déclaration bii mu def le 8 mars bii ñu génn daf doon défendre jigéen ñi ba faf nag dugg ci kàmbu, ndax nee na kilifa diine yi ku ci jigéen nuyu nga daal koy won ginnaaw, seeni jotaay ñu ciy dàq ay jigéen, kenn bugg cee jox loxo jigéen te bu guddee ñuy sëy ak ñoom. Pape Amadou Sarr ci biir yéenekaay bi di xamle ne jigéen ñi nag mérito wuñu loolu te li ni mel kenn mënu ko accepter. Xoolal rek ci biir Sénégal ci wàllum ndono jigéen ñi dañ leen a bàyyi.
Ginnaaw bu ñu waxee rek ñu ne l'islam moo santaane ne jigéen du donn, lu ëpp ci ndono góor moo koy jël. Moom Pape Amadou Sarr ne moom d'accordu ci, ndax booy xool jigéen ñi coono gi ñuy daj ci dëkk bi moo ëpp sax liy góor di daj, kon nag dañoo war a yem ci ay cër. Yéenekaay bi ñu xamante ne kàddu yu ñaaw yi ñagas yi nga xamante ni Pape Amadou Sarr wax na ko ci suñu diine ji, ba pare xawi sutura kilifa diine yii, lii moo tax Macky Sall dàq ko ci postam bi. Les Échos yéenekaay ne Pape Amadou Sarr kay dootu ko defati, moom muy jël kàddu yu ñaaw yi ñàkk kersa yii jagale ko suñu kilifa diine yi, tey xam leen ne xool leen rek kenn ku ci nekk su la jigéen nuyoo nga ne doo ko jox loxo te bu guddee ngay mën a tëdd ak moom. Yéenekaay bi ñu xamante ne kàddu yi ñàkk kersa yi nga xamante ni Pape Amadou Sarr yëkkati na ko, matul 24 heures laa la wax, Macky Sall miy sanctionné ko, xamal ko carrément ne ko nag ñun suñu kilifa diine yii la ñu am. Man réew mi ci boppam laa xàmmeetu kàddu yi ñàkk teggin yi naka la ko kilifa mën a yëkkatee laa la wax ci mim réew. Yow koy booy gëm-gëmal li nga gëm rek te bàyyi ñeneen ñi gëm li ñu gëm. Waaye boo yaakaaree nag suñu sëriñ si nga bëgg a tuutal, walaay xamoo sa bopp, ndax yow yaa mujjee tuuti, ndax démb ci suba rek DG nga woon, 15 heures fekk nañu wàccee la bu yàgg, ngay lambar lambare nag fi mu toll nii ak sa kàddu yu rëy. Nañ Yàlla musal ci genre gi. Waaye baax na ñu yendoog jàmm suba ak jàmm incha Allah. Yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, léegi nag seeni rongoñ mën na fer. Jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yomb na lool, ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye yi, arrêt tableau Tivaouane, neex a jot lool. Képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jagleel, gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17. Ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, seen jaaxle jeex na. Ci fàttali nag, consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy moo ngi koy def talaata, àllarba, alxamis ak dibeer. Gaaw gi nag te mooy dimanche, muy bésu sàkk pexe. Su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence bu mënutoo toog di xaar, gaawal gaaw woote au 77 030 48 40. Kon nag mbokk yi, kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii. Numéro yaa ngu képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha yi, ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii, jot ci produit yi, faj sa tawat. Bu dee rendez-vous privé yi, kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés, di altine bu jot ak àllarba bu jot, bu 3 waxtu jotee jàpp 5 waxtu, maanaam 15 heures jàpp 17 heures. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi, gaaw ci poche yi. Kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy.